Nañ fàtte mbir ya mu jeex.
Léegi ndax àtte boobu, ki fase jabaram rek dem ca place ba naani ataaya, mer mi féex mu ñëwaat, ndax moom du dugg ci àtte boobu?
Àtte.
Maanaam ki nga xam ne dafa toog rek mer rek fase ne jabaram fase naa la.
Fase naa la.
Dina dem ca grand place ba naani ataaya, xelam yedd ko, jàmm ñëwaat ci xel mi, xol bi féexaat, mu ñëwaat fekk soxna ci kër gi. Ndax kooku comme maa ngi bëgg a leerlu ci ki nga doon wax ne.
Waaw.
Ñu bëri, waaw, ñu bëree ngi sëy te sëy nekku fa.
Maa la ko wax. Ñoom ñaar ñoo em. Ki nga xam ne tam dafa wax ne fas, xam nga kële mooy ki jabar ji ñaan baat.
Waaw.
Waaye kii mooy ki nga xam ne moom dafa fase.
Ah, kële mooy ki jabar ji ñaan baat.
Ki jabar ji ñaan baat mu may ko ko. Waaye ki fase tam.
Lan mooy différence bi ci ñoom ñaar?
Différence amul ci wàllu àtte.
Ñaana ci ki ñaan baat.
Maanaam ki ñaan baat Day commencé edda.
ñu ne ko may ko ko, waaw.
The same thing, ki nga xam ne dafa fase. Day commencé edda. Su ko defee ñoom ñaar ñëpp keroog la edda bi di commencé. Ba keroog ba nga xamee ne jeexal nañ ko. Naka lañ koy jeexale? Mooy ñu reconcile. Maanaam jabar ji dem na doxi ñëw. Bi mu ñëwee gis ne dëgg-dëgg nag def naa lu garaaw, te lii ma fase nii dama ko bëgg, moom tamit daf ma bëgg. Mu dem fekk muy nelaw, mu fëgg ko mu jóg. Mu ne ko ma ne,
ñu defaraat seen diggante Soxlawul oo kilifa, soxlawul dara.
dama bëgg daal suñu diggante ñu defaraat. Déedéet. Am na ñoo xam ne ñu ne soo demee fekk mu toog nga jàpp ci loxoom bi yóbbu ko ci néeg bi sax jeex na.
Problème bi jeex na.
Problème bi jeex na.
Kon nag dégg ngeen masala bi.
Waaw.
Masala bu sew la.
Waaw, mu ngi noonu.
Macha Allah.
Su ko defee, soo xamee ne toog boobu passé na. Nga xam ne yow fase nga ko, fayle nga ko. Loolu moom la ñuy tuddee fayle, mooy réconciliation.
Fayle, waaw.
Waaw. Léegi bi nga ko faylee, l'islam ne la, li ma koy faral di misaale mooy damay wax ne képp kuñ takkal jabar, jël nañ ñetti buum ñu lonk ko ca doq bi.
Ñetti buum.
Ba pare jël ñetti buum lonk ko ci doqi jabar ji. Loolu laay faral di wax.
Waaw, ñetti buum yi mooy ban?
Maanaam tey suñ la takkee, jël nañ ñetti buum lonk ko ci sa doq gi. Jël ñetti buum lonk ko ci sa doqi jabar ji, ngeen di dem nag. Su ngeen demee ba ca kanam nga fase ko, nga may ko baat. Benn buum nga dog na.
Benn buum bi dog na.
Waaw. Dégg nga? Maanaam du ne dafa yoo xam ne dafa dog.
Dafa dog.
Ba mu dogee, l'islam ne la, bàyyil xel de, ñaari buum a ngi ci des.
Sàmm ko nag, moytu koo dog.
Bàyyi ko xel. Léegi buum gi nga xam ne dog na moom jeex na. Su fekkee ne réconciliation am na, fayle am na, ba tey buum nga moom mënatut a jokkuwaat.
Ñaari rek a cay nekk, lag-lag.
Ñaari rek a fay des.
Di lag-lagi.
Di lag-lag. Su fekkee ne faylewuloo ko, waaye bàyyi nga bàyyi ba edda bi jeex, sëy ba jeex takk, ba léegi ñaari buum yaa fa des. Na ngay def mooy da ngay dem, soo ko soxlaatee da ngay dem ci baayam ak yaayam nga fay can, nga takkaat, ñu may la ko.
Bu edda ji jeexee.
Bu edda bi jeexee.
Waaw.
Te waxuloo ci. Su boobaa noonu ngay def, da ngay dem nga fay ak can, nga takkaat. Ok, su fekkee dem nga fay can, nga takkaat, nga isi ko. Su boobaa benn buum nga dem na, ñaari buum yaa ca des. Ba tey. Islam ne la léegi nag bàyyil xel ci ñaari buum yi des nii. Parce que kat benn buum ba dem na te ñett la woon.
Ñett la woon, waaw.
Nga dem ba ca kanam, nga meraat rek ne ko fase naa la, wala mu ne la may ma suma baat. Nga ne ko may naa la ko. Beneen buum gi dog na.
Beneen bi dog na.
Ñaar yi dem nañ.
Benn baa fa des.
Mu des benn. Ñaar yooyu noonu ñu dem ba ca kanam. Nga ne, ah, man de xaaral ma waxtaan ak moom, ma fayle ko, nga réconcile, su ko defee mu ñëwaat. Waaye bi mu ñëwaatee itam ñaari buum yi dem nañ. Léegi islam advice saat la ne la bàyyil xel de, ñaari buum dem nañ mu des benn, te benn bi moo amee sa sëy bi.
Waaw, léegi.
Benn bi su dogee rek buum gi, sëy bi jeex. Nga ne waaw, dinaa ci bàyyi xel, di góorgóorlu, góorgóorlu ba benn bés mu def la lu ñàkk fayda, jël rek nga dugg ci wonog bi rek.
Waaw.
Mu jël sa téléphone bi commencé di ko seet rek, nga ñëw fase ko. Xam nga téléphone da lay fase, tas sëy.
Ah, bëri na, bëri na, bëri na.
Maanaam nit woo la ne la man de suma jabar, suma téléphone bi la doon vérifier, rek nga fase ko. Ba nga ko fasee nag, lislaam ne la fi mu nekk nii nag amatul edda, amatul xaar, na paak bagaasam yi dem ñibbi këram. Loolu mooy différence ni ñetteeli fase bi ak ñaar yi passé.
Ak ñaari passé.
Su ko defee nag su demee ñibbi këram, nga ne nga dem ne da ngay ñaaniwaat, lislaam ne la déedéet, fokk ñu yar la nag. Lislaam ne fokk nag danañ la yar. Naka lañ lay yaree? Mooy fokk sa jabar dana toog foofu ba jeexal edda, beneen góor ñu bëgg ko takk ko ba fase ko. Su Yàlla dogalee mu fase ko, nga ñëwaat mu bëgg la nga takk.
Te mën na koo fase sax, nga ñëwaat mu ne la doy na.
Mu ne la doy na, waaw. Parce que Bu fekkee ne fële moo dàq sa kër moom, boo moytuwut Day xaaraat ñi defaraat bu mujj bi.
Yooyu mën na ci am. Jeex na. Mu ngoog. Su ko defee yooyu yëpp ci ay problème yi fase la bokk. Suñ demee nag ci wàllu problème yi nga xam ne moom la fase di def ci jigéen bi, xam nga imaam.
Waaw, ci jigéen, waaw.
Gis nga, waxoon naa la fi ne jigéen bi suñ dugg ci kër ga rek, gars yi dañuy jàpp ne kii baaxut, moo tax ñu yónnee ko fi.
Waaw.
Dégg nga? Su ko defee am na lu jigéen bi miinoon. Keroog la jigéen ji di commencé di dund nafsiyaat, di dund ay problème. Gis nga, bi muy nekk kër jëkkëram, néeg bi moo ko daan gérer.
Waaw.
Dégg nga? Moo daan oote añ.
Ndeysaan.
Moo daan teg añ, nit ñi ñëw, moo daan contrôle xale yi, moo daan def. Waaye tey bi mu duggee ci kër yaayam, su tëdd jotee, moo rakkam bu jigéen bi la ñuy boole lal.
Ndeysaan.
Boobu mooy disgrace bu njëkk.
Bu njëkk, waaw.
Dégg nga? Su ko defee su añ jotee, suñ ko ooyee, su yéexee ñëw sax, fekk nit ñi commencé añ, te moo daan taaj di oote. Boobu beneen jàngat, beneen nafsiyaat lay def ci jigéen. Su ko defee même xale yi ndaw yi ànd ak moom ci kër gi, dañ leen di limite fa ñuy dugg ak fan la ñuy toog. Mu nekk mbir mu métti ci jigéen bi. Muy métit boo xam ne jigéen bi du ko mën a nettali kenn, kenn du ko mën a nettali.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, dafa mel ni daal demoon na ba nekk njaate gi, léegi surga la.
Léegi surga la, waaw. Te li ci métti mooy surga boobu mu nekk, xamul kañ lay jeex.
Xamul kañ lay jeex.
Xamul kañ lay Lu nekk.
Te lu ne la ciy dégg nag. Xale yu ndaw yi sax dañ ko xas.
Danañ ko xas, danañ ko wax lu nekk.
Surtout bu fa fekkee ay jabari càmmeñam nag.
Lu nekk lañ Waaw.
Foofu lay gën a méttee.
Su moo tax fase dafa jara teeyloo, dafa jara bàyyi xel. Dégg nga? Maanaam soo koy bugg a def ba pare, da nga gis ne ker buñ ko fasee, ker bu fase bi amee ba pare, sa doom yi nga xam ne ñoom nga jur ñu nekk ci school ba di jàngi, di dem di ñëw, beneen problème. Da nga gis doom ju clever ci classe. Man dund naa ci benn school boo xam ne gis naa xale bu mën a jàng, xale bu clever, daan teel a ñëw, di jël force, di laajte, di participer, di daw, di fo. Waaye toog ba ci kanam benn bés rek mu tardé, mu ñëw tardé. Waaw, nga xas ko, mu sëgg. Nga toog ba ci kanam mu dugg ci classe bi, su toog, su xasee dugg ci classe bi, du génnati ba wàcc jot, du dem break time, du toog ak moroomam ñuy waxtaan, mu ngi beru moom kenn. Nga toog ba ca kanam, soo jàngalee ba ca kanam nga laajte, du yëkkati loxoom, te moo daan njëkk a yëkkati loxoom laajte. Nga def test ci biir classe bi, gis moo daan jël first, waaye bii dafa fail.
Ndeysaan.
Nga oo ko, wéet ak moom, ne ko lan mooy problème bi? Yaa ngi commencé caaxaan, yaa ngi commencé nangam ak nangam. Mu wan la ne la caaxaanuma, waaye dafa am lu xew. Sama yaay ak sama papa démb ci xeex lañ fanaan. Xam nga loolu àddina bu tukki la.
Àdduna bu tukki la.
Moo tax lislaam dalay jàngal ne lépp, bépp jotee bu war a am ci biir kër gi diggante jëkkër ak jabar, na bu ko doom yi yëg.
Ko doom yëg.
Doom yi dégg, bu ko yëg. Parce que li muy def ci ñoom, kenn mënul la ko explain. Xale ba, man ba ma ko laajee, mu ne ma sama papa ak sama yaay day démb ci xeex lañu fanaan ba sama papa fase na sama yaay. Fii ma toll nii, maag sama yaay ñoo ànd, te man bëgguma, manuma dund witaawul suma papa. Xam nga kooka fii coom aw na yoonu am problème.
Waaw, su fekkee delluwaat amut.
Waaw, aw na yoonu am problème. Lenn rek lañ ko mën a dimbalee mooy ñu gaaw dimbalante, delluwaat, ñu réconcile. Suñ ko deful rek, kii jeexal na ci àddina. Soo yooyu, ki nga xam ne day jóg bay fase jabar wala muy ñaan baat yii nii, war na koo put into consideration, war na koo bàyyi xel, ngir ne soo toppee sa mer wala nga topp sa bànneex, xamal ne yaa ngi lor nit ñoo xam ne they are innocent, amuñ benn bàkkaar, amuñ benn problème, defuñ la dara, te yaa ngi sacrifice seen dund te yëguloo.
Muy njaboot gi.
Mooy njaboot gi. Mu mel ni boobu bokk na ci problème bi gën a mag ci impact bi nga xam ne moom la fase di def ci
Ci njaboot gi.
Ci njaboot gi. Dégg nga? Su ko defee, beneen problème bi nga xam ne moo gën a garaaw mooy Problème bi moo def ci askan wi, ci réew mi, ci dëkk bi ngay dund.
Ci réew mi, waaw.
Waaw, ban problème la ciy def?
Ban problème la ci def?
Mooy gis nga, jigéen su demee ba nga xam ne Yàlla may na ko jëkkër, sëy na ba am doom wala amul doom, waaye daal am jëkkër moom xam na ko. Dégg nga? Dund na ak jëkkëram ab diir. Jëkkëram fase ko te amaatul keneen ku ñëw takk si ko. Su ko Yàlla dimbaliwu dëgg, dina dox tànki caaxaan. Su ko Yàlla dimbaliwu dëgg, dina dox tànki caaxaan, wala mu wax waxi caaxaan, wala mu jëflanteeg caaxaankat. Dégg nga? Parce que am na loo xam ne néeco la si doomu aadama, Yàlla mayoon na ko ko, mu koy dund, dem ba ca kanam dundatu ko. Moo tax képp kuy fase war naa jël loolu, put ko into consideration, bàyyi si xel bu baax. Nga xam ne tey su ma defee lii, maa ngi victimize nit koo xam ne nii mënoon naa koo ñàkk victimize. Dégg nga? Waaw. Su ko defee, doomu aadama yi war ci jàngat, jàngat yoo xam ne ci wàllu fase kenn xamul lu mu toll. Dégg nga? Su ko defee da nga gis ne danañu dem ba ci biir mujtama bi nga xam ne ci la ñuy dund. Maanaam ki nga xam ne moom lañ fase ak ki fase di dund ci biir nit ñi. Kenn ku ci nekk na muy xalaatee dana wuute ak na mu daan xalaatee bu njëkk. Xamuloo loolu?
Kiñ fase ak ki fase.
Kiñ fase ak ki fase. Kenn ku ci ne na mu daan xalaatee ak ni muy xalaatee tey du benn. Parce que nafsi Waaw, gannaaw bu tàggoo amee.
Gannaaw bu tàggoo amee.
Parce que nafsiyaat moo am. Maanaam tey, mentalité bi nga xam ne moom lay xalaatee jamono bi nga xamee ne moom la ci la am jabar, ak léegi du ñu benn. Parce que léegi dafa am lu baree lu rëy lu manqué ci moom, moom ki fase ak ki nga xam ne moom
lañ fase.
Te dara mënatu koo defar lu dul mu dellooxaat ak jëkkër jooja, wala Yàlla may ko keneen ku mel ni ko. Te gis nga issue bi nga xam ne mooy problème yi jigéen piir. Damay faral di wax ne jigéen fi mu utee góor mooy góor mën naa wax ne man de tey su subaa danaa dem uti jabar, wala su ëllëgee danaa dem ma ñaani jabar. Góor mën naa wax loolu. Parce que bët bu set nga gis jigéen boo xam ne xañ nga xemem nga pour nga am ko jabar. Tey su fekkee ne bëgg nga ko, mën ngaa jóg rek dem ñaani ko, waaye jigéen mënul loolu.
Déedéet.
Jigéen mënul loolu. Moo tax ku jara yërëm la. Dégg nga? Jigéen mooy koo xam ne lam baaxoo rek mooy nga toog ci kër ga, ñu ñëw fekk si la ñaan la. Léegi nag su fekkee ne yow yaa ngi toog jotaay boo xam ne xamuloo kañ lay jeex, te mënuloo a sàkku ku la ut si, yow da ngay toog ñu ut si la te kenn ñëwul. Lu méttee noonu kenn mësu ko gis.
Métti na de.
Lu métti la.
Bu la Yàlla dimbalewul rek mën ngaa dugg ci
Su la Yàlla dimbalewul rek mën nga dugg ci problème. Problème yu bari nag, nekkut sax benn xeeti problème, waaye problème yu bari nga mën a dugg. Mën nga dugg ci problème yi xaalis, mën nga dugg ci problème yi caaxaan, mën nga dugg ci lu nekk. Parce que lépp loo xam ne miinoon nga ko ci sa digganteeg sa jëkkër ja rek, te amatuloo ko rek, mën na nekk sa problème. Su ko defee, li nga xam ne moom lañ séntu ne moo ñu war a fanqal yii nii yépp, mooy li ñu mën a fanqal fase ak fase mu bari mi yépp, mooy góor ñi ci lay dalee, mooy na góor ñi dollee bàyyi seen xel ne jigéen ñi seen sisters lañ. Jigéen ñi seeni yaay lañ. Jigéen ñi seeni jabar lañ. Xam nga jigéen ñi ñooy suñu yaay.
Waaw.
Xam nga jigéen ñi ñooy suñuy jabar ak suñuy sisters. Maanaam képp koo xam ne nii yaa ngi am jabar, nga dem ba ca kanam bëggatoo ko, nga fase ko, na la leer na yaa nga am sista buy sëy te bëgguloo ko ko fase. Jar na di xelaat. Dégg nga? Jar na di xelaat. Képp koo xam ne am nga jabar ba sa jabar ji am ak yow njaboot, nga fase ko, na la leer ne am nga yaay joo xam ne bëgguloo ko ko fase.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Wala boo amee doom ju jigéen bëggoo ko ko fase.
Bëgguloo ko ko fase. Waaw. Te ki nga fase, benn muy yaayi jàmbur, wala muy doomi jàmbur bu jigéen, wala muy magi jàmbur. Waa su fekkee ne yow ni nga consider sa doom yiy sëy, wala sa rakk yuy sëy, wala sa yaay yiy sëy, bàyyi nga xel ne ñi kii may fase kat yaayi jàmbur la, parce que am nga ak moom doom ba pare. Kii may fase kat sista jàmbur la. Te ni fase méttee ci xol, ci xolam bi, Man suñu fasee woon suma sista, noonu lay méttee ci suma xol. Su boobaa rek nga dellu gannaaw nga téye ko. Su boobaa rek nga dellu gannaaw téye ko te ragal Yàlla ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu wax ne jigéen ñi